Plateau bi, on reçoit beaucoup de réactions, beaucoup de commentaires. Kenn ku ci nekk bég nga tey ci nii ñu Viviane Chidid fekkisee. Balaa ñuy détailler morceau bi, parce que paroles yi itam daf ci am solo, nga waxee ko noo xamee ni ñëpp ciy gis seen bopp, c'est vrai, mais dama seetlu ni Viviane, jamono bu ne la cay xew, yaa cay nekk number one. Bërki démb, démb ak tey, c'est-à-dire ba tey rek ci secret bi lay ñëwaat. Saa yooyu woy sax ba ci paroles yi dafay méngoog li jamono jooju xale yi di waxee. Par exemple, nangul ma ko force la ay game bi, xam nga noonu la xale yi di waxee léegi. Boo duggee ci TikTok bi, yaa fay reen. Boo demee ci réseaux sociaux yi, yaa fay ren. Dem ba nga xamante ni ku ci bëgg tur wala nga bëgg a doon dara sax, il faut nga ñambaas ci turu Viviane Chidid. Loolu yow, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, loolu man nangul naa leen ko, loolu la Yàlla dogal. Xam nga Pape, man li may wax rek, sama métier bi may def, maa ko choisir. Mais dafa ànd ak coow. Mais man nag, pour wax rek nit ñi nga xamante ni ñiy wax lu bon ak ñi nga xam ne dañuy jóg di wax lu bon nit ñi, di leen waxal li nga xam ne nekkul ci ñoom. Xeer laa yëngalu ma. Demul ba may dugg. Demul ba may yëngal fenn. Li ma wax keroog rek, man su coow amee ci la may gën a saf, ndax ci laay gën a liggéey.
Parce que finalement tontu nga te laajuma la loolu. Maa ngi la bëggoon laaj nag coow yi may dégg fan yi am.
Waaw, non, man dama leen bëgg a xamal rek ne leen lépp lu ñuy wax ci lu bon wala lu ñaaw, man na ñëw, ndax maa choisir métier bi, amul problème. Mais pour wax leen ne bu ñu nañu noppalu, ndax yëguma ko, dugguma. Non stress laay dund, yëguma ko. Xam nga li ma wax ci morceau bi ne leen ku wéet xam sa bopp. Nit ki bu wéetee xam boppam, Du ko sonal.
du ko sonal.
Waaye foofu la askan wi Sénégal tollu léegi. May ñaan rek yal na Yàlla yokk jàmm ci Sénégal, ndax fi mu nekk nii dëkk bi tas na.
Dëgg la de.
Dëkk bi tas na.
Te jàmm yaa koy may sa bopp.
Yaa koy may sa bopp.
Man ni ngay waxee daf ma neex.
Ma dellu si waat nag yow ci li nga ma laaj sànq.
Da nga grande dame, da nga diva. Man sa toogaay daf ma neex, ni ngay waxee daf ma neex. Maa ngi bëgg a jël chaise bi teg ko sa wet, mais bon. Yàlla baax na, ci télé laa nekk daal, àdduna amul solo.
Ma dellu si waat ci li nga ma laaj sànq. Waaw, ma dellu si waat rek ci li nga ma laaj sànq. Jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom. Musique la ñuy def. Du dëgg? Dañuy def musique. Xale bu ndaw bi gën a ndaw xeebuma ko. Voilà, musique boo koy def da ngay am ouverture. Da ngay gëstu. Da ngay xool li xew nga ne ci biir.
Parce que même xale yi dañuy bëgg di woyandoo ak yow, xale yi dañuy bëgg def duo ak yow. Et pourtant xale yi, ñi mën nga leen jur, ñi yaa leen mag, ñi yaa leen ëpp expérience ci wàllu carrière, mais ñoom ñëppay bëgg a ñëw pour jege la wala pour woyandoo ak yow.
Waaw, mu nekk nag plaisir bu rëy ci man. Ndax tey ku ma gis xale yi buñ ma nee maman wala tata. Su ma demee bay woy ak Philippe.